Ni desandi ak kii di Soxna Aïda Diallo, daanaka woote woon na ab ndaje bu am solo fële ca Dakar Arena. Donc événement boobu, je pense bien que sénégalais yu si bëri suivre nañ ko. Moom Soxna Aïda di ñu xamal ni jot nañ ko delloowaat lii di àqam ak yelleefam ci biir réew mi. Jaajëfal bu baax a baax parti bi di PASTEF, rawatina kii di le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Moom ci ay kàddu mu ni xamal ni 2019 ba 2024 defoon na kéemtulaay kàttanam pour rek yooyu lee ndaje mu koy daal di organiser, waaye finalement dañ ko koy daal di bañal. Pastef bu mu jotee li nga xam ne nag moo di nguur gi, loolee mu bëggoon nekkoon mbébétam ay at mu toppoon di si daw, finalement jot na ko daal di organiser. Moom mu ñuy xamal ni léegi mën nañ ko woowee la grande patriote, nekk na ci ginnaaw kii di le premier ministre ak le président Bassirou Diomaye Faye, dina leen jàppale moom ak li nga xam ne nag moo di taalibe yi. Alors Soxna Aïda Diallo, daanaka bu nu sukkandikoo ci li journal bi bind, mën nañ jàpp ni léegi moom patriote bu mag la, fas yéene jàppale régime bi nekk en place.
Ah, loolu de moom moo war a doon élan wu ñëpp. Sénégalais bu ne jàppale régime bi nekk en place.
Oui.
Parce que jàppale régime bi nekk moo gën taxaw di ko ŋàññ. Jàppale régime bi ak foo mënti bokk ak koo mënti doon. Parce que man damaa jàpp ne il est temps, il est temps pour quoi faire? Bu ñu ñëwee ba àdduna, ñu mën a toll ci jamono joo xam ne ñu ne 64 ans d'indépendance et après. Def nañu 64 ans d'indépendance, mais la question qu'on doit se poser mooy: et après? Est-ce que ñun li gën a élémentaire ci sunu dëkk, est-ce que li gën a élémentaire ci sunu àdduna mat na wala ñoŋ na? Boo ko laajtee élève CI bi sax, dina ne la non, non, nekkut. Li gën a élémentaire pour dunduk aadama, pour dunduk doomu aadama ñoŋ, Alaaji, bokk na ci ndox mu ñu naan. Est-ce que mar jeex na ci réew mi? Question boobu dama kaa laajte: est-ce que mar jeex na ci réew mi? Mais bu ñu paree ci mar, est-ce que paj mu normal daj na ci réew mi? Feebar faju fii, boo feebaree war a dem hôpital. Boo feeb am na kër yoo xamante ne boo yeewoo di jàmbat sa bopp bu métti, waa kër ga mere la. Problème bi mooy fan la noo jëlee ordonnance bu ñuy jëndal wala fan la ñuy jëlee ticket hôpital. Beneenuk mbir, Alaaji, njàng mi est-ce que baax na? Alaaji, mbay mi est-ce que baax na? Alaaji, noonu laa mën a di limee, di limee, di lim ba di lim. Lépp loo xamante ne doomu aadama da koo soxla pour dund akub dundam ñoŋ. Loolee lépp, Alaaji, matewul 64 ans d'indépendance. Donc bu ñu toppee 64 ans d'indépendance, lan moo ñu war wala wa ban taxawaay moo war a war sénégalais bi, wala képp kuy doomu sénégalais, mooy ne léegi kat dafay baax naka ngay ñëw apporter sa pierre à l'édifice, naka ngay ñëw participer ci xeex bi nga xamante ne kat doomi sénégalais yu bare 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 dañ cee ñàkk seen bakkan. Ñàkk seen bakkan pour lan? Réew mi développé, réew mi génn ci loxoy sàcc yi, réew mi génn ci maatay, réew mi génn ci def lu la neex, réew mi doon réew mu normal, réew mu logique, réew moo xamante ne du ñu ne alal dañu koy lijjanti waaye kenn du ko liggéey. Réew moo xamante ne boo waree amub liggéey, nekkul dañu naan la yónnee ma sa nàngam, wala newul dañ naan ma kan moo la yebal ci man, mais mun nañu ne chance yépp a tolloo ci doomu sénégalais bi. Réew moo xamante ne le gouvernement dina mettre ni milieu bu favorable ba nga xamante ne koo xamante ne day ñëw pour investir, wala koo xamante ne day ñëw pour entrepreneuriat, wala koo xamante ne day ñëw pour moo xam ak lu mu munti doon, mais xam ne corruption du nekk ci réew ma doo, mais xam ne vraiment dagg-dagg, pàcc pàcce, du suduwaaye, joxe xaalis, joxe nangam pour mais jot ci ñi nga xamante ne, jot ci autorité yi nga xamante ne war na noo yombal sa mbir.
Ñu toll foofu, loolooy xeex bi. Léegi bu ñu tollee jamono jooju, au lieu nit ki taxaw moom naan man de dama leen di ñaanal échec, ñii kat dama leen di ñaanal échec, te mu leer ne ñii bu ñu échecgee, espoir bi nga xamante ne moom mooy animé sénégalais yi à l'endroit de jëm ci ñii nga xamante ne ñoom ñoo falu tey, noppam ak boroom. Man de defe naa ne nguur sénégalais musta amee espoir nii ci nguur gu fi ne, parce que yaakaar nañu ne nguur ga mën naa coppi wala mën naa soppi lu baree bare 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 ci li nga xamante ne moom moo nekk lu dëng jëm ci biir réew mi. Donc bu ñu tollee foofu, que kooku tudd Aïda Diallo wala mu tudd keneen, la mu def ko moom comme discours moom mooy li war. Dama ciy jàpp.
Ñëw jàppale nguur gi.
Ñëw jàppale nguur gi. Te mu nekk de bonne foi. Jàpp boo xamante ne amoo loo ciy xaar. Loolu Aïda def moom la, wala loolu soxna Aïda def moom la ñëpp war a def. Man de moom laa gëm. Moom la sénégalais bu ne war a defub déclaration. Moom la sénégalais bu ne war a am taxawaay. Moom la sénégalais bu ne war a defub sacerdoce. Dama ciy jàpp. Sénégalais bi nga xamante ne da doon lekk gerte di ko sànni ci mbedd bi, ne dama ciy jàpp. Commencé lekk gerte du ko dugal ci poosam di wër mbalit. Poubelle bu mu sànni gerte googu. Sénégalais bi buy tuxub cigarette am sànni mégo ba. Commencé ne dama ciy jàpp, bu tuxee ci mbedd ba pare jël mégo ba dem tuur ca poubelle ba. Sénégalais ba doon def corruption. Ku sénégalais ba doon wax ne nangam. Sénégalais bi nga xamante ne nit dafay feebar ñëw dugg fekk la hôpital. Nga war koo accueillir, war a sourire, war koo teg ci condition ak norme yu baax. Ba nga xamante ne mën na sax dalalu xelam. Au lieu ngay nekk foofu di fuñ fuñi ak fuññaaral. Commencé ne dama ciy jàpp, commencé reetaan, commencé sourire, accueil bi normal. Sénégalais buy dugg ci biir bus yi, receveur ba war laa wecc ci 100 francs, bëgg a mel ni ku la bëgg a rey, di fa di fas kanamam mel ni ku ñu tooñ. Receveur ba tàmbale na ma ni dama ciy jàpp. Commencé vraiment dugg dama ciy jàpp moo war a doon am nu ñu koy waxee.
Slogan bi.
Slogan bi. Dama ciy jàpp. Man dama ciy jàpp, looloo war sénégalais bu ne. La war soxna Aïda moo war sénégalais bu ne. Te soxna Aïda am nag mbooloowam. Léegi nag am na yenn yoo xamante ne c'est des choses man que je maîtrise pas te du ma ci dugg. Sama yoon newu ci. Ya ñuy def ñoom neneen. Wala fa mu bokk problème ya ñu am, loolu man liiw ma. Mais en tant que sénégalais, en tant que sénégalais bu amul mbooloo, amul kuréel, yoon dafa am loo xamante ne moom moo ñu tënk. La ñu tënk yooyu yëpp ci constitution la tëru. La muy laajte bu ko ko constitution mayee ñu jox ko ko, bu ko ko constitution mayewul ñu tere ko ko. Léegi nag yeneen yi, yeneen considération yooyu, yeneen problème ak yooyu noonu, man c'est des choses que je maîtrise pas du tout. Te vraiment tamit ñuy ñaan Yàlla def jàmm rek ci biir réew mi.
Très bien. Alors Vito, dañuy daal di àddu ci leneen, muy kii di Major Kandji, nu koy toppee li nga xam ne nag moo di association de malfaiteurs, escroquerie, faux usage de faux. Loolu ca ndorteel.